Leen nuyu ci barab bu tedd bi di maktabatu Cheikh Al Khadim, ñu di ko gën a tuddee Daaray Kaamil. Dinaa leen di fàttali bis bu ne, bu ñu nee Daaray Kaamil, ñi nga xam ne miinuñu fi wala seen njàng wala xamuñu dëkk bi, dañuy defee na rek fii barab la boo xam ne dañ fee denc alxuraan kaamil yi kese. Am na ñu bari ñoo xam ne loolu la ñuy foog ne daal moom xëy na alxuraan rek lañ fi denc, alxuraan rek moo fi ne. Waaw, alxuraan day mi ngi fi, ndax mooy saal bi jëkk ci saal yi nekk fii, moo ci jëkk. Nga xam ne lépp lu ñuy wax, maanaam bépp kaamil boo soxla ci kaamil rek ma nga fa, ndax yi mag ñi bindoon yu bari ma nga fa, yi gone yi bind ak génération yi yëgg ya leen gën a kawe ba tey jii lépp ma nga fa. Ndax Cheikh Abdoul Ahad, yal na ko Yàlla fayal, bi mu fi nekkee mboolem gone ku mas a bind kaamilu alquran rek boo ko joxee fii la ko indi. Ba moo tax kaamil yi ñu fi bind ci loxo bari na lool. Mën na maa wax ne amul fenn ci àdduna foo xam ne da nga fa dem fekk fa lu toll liñ bind ci kaamil fii, amul fenn ci àdduna yoo xam ne loxo rek lañ ko bindee. Salaaw boo demoon fa alquran wàccee woon sax amul, amu fa, waxuma la feneen. Ndax mbindum loxo dafa nekk lu jafe, ba sax dafa dem ba sunu jamono ji léegi technologie bu yees bi tax na ba nit ñi bindatuñ ci loxo, bindatuñ ci loxo, nit ñu bari sax mënatuñ ko. Waaye ñun dañu am aada ci sunu réew, rawatina yoonu murit. Diplôme bi wone ne xale bi mokkal na alxuraan mooy mu bind kaamilu alxuraan ci loxoom te du ko gis. Mu bind kaamilu alxuraan ci loxoom te di ko gis. Xam ngeen ne loolu day miin nañu ko nun, waaye am na réew yi lislaam yoo xam ne, waxuma réew yeneen, waaye am na réewu lislaam yoo xam ne lislaam yàgg na fa lool, ba fa lislaam demee ñëwagul sax Sénégal, waaye loola daanaka xewwi na fa, loolu daanaka amut. Boo demoon tey jii fu mel ni Makka wala Medina, foofee nga xam ne ñooy ñaari pàkk yi gën a sell ci kaw suuf, alxuraan doon wàccee foofa, ba li ci wàccee Makka ñu ne Makkiya, lu ci wàccee Madina ñu ne Madaniya. Boo fa demoon day kaamilu alxuraan yuñ bind ci loxo, bala nga ko faa gis, néew ma doo ko fa gis, waaye yombu. Ñun nag loolu suñu aada la, ba moom mooy diplôme bi wane ne kii mokkal na alxuraan, waaye mooy kon mu toog cib néeg bët bu set mu bind ñaari isib ak genn wàll, suqi ko, sàdd ko, mas ko, te kaamil du nekk ci biir néeg bi yëpp. Loolu day wane ne jekku na alxuraan, itqaan na ko, mën na ko. Loola mooy li nga xam ne moom la Yàlla séddee Cheikhul Khadim ak Sénégal, muy cër bu mag nag bu xam ne ñi ngi ñaan na wéy, bu ñu ko xewil mukk, bu ñu dema dema dem ba xewi. Mi ngi koy bëgg a def nag, ndax am na ay sëñ daara, surtout ci daara yu bees yi. Daara yu bees yi moom, xale bi dañuy fexe ba mokkal alxuraan rek dem ñibbi, waaye du bind yu ci bari. Am na ci yu bind, waaye am na ci yu nga xam ne mbind mi soxalu leen. Waaye nag lu ci am solo la, ndax aada ju am solo la joo xam ne Sunu réew ñoo ko fi dese ci àdduna si ak réew yu néew. Loolee nag dañ ko war a téye, bañ koo seetaan ba nga xam ne day mujj dem. Waaye nag, ni ma ko waxee rek, bibliothèque la. Bibliothèque mooy barab boo xam ne lépp looy soxla ci xam-xam, boo fa duggee fekk ko fa. Looy gëstu ci xam-xam, boo dikkee fekk ko fa. Loolu mooy bibliothèque. Université boo dem dana am bibliothèque. Dëkk yu mag yi foo dem dana am bibliothèque. Ndax nit ki dafa am lu bari lu mu bëgg a xam te munta jënd téere yi. Téere yi ngeen gis nii ci bibliothèque bi nii mu wër leen, am na ci yoo xam ne tey yow boo ko soxla woon, dem ca librairie bi bëgg koo jënd, boo wutul sa poche day dana jeex, te boo wutul benn téere wala ñaar sax doo ko ci mën a am. Am na ci mujalladaat yu fi nekk yoo xam ne day mat 12 wala 13 wala 15 yoo xam ne ñu ngi fi, yoo xam ne boo demoon tey di ko jënd ci réew yi, maanaam da ngay am 100 000 wala million ñu door la ko mën a jaay. Te sax am na ci yoo xam ne fi mu toll nii, am na ci réew yoo xam ne boo demee doo ko fekk, amatut. Loolu nag si Abdul Ahad radiyallahu anhu moo nu ko baaxe ba tey jii lii mën a am ci biir Touba. Ndax ñun amuñu culture bibliothèque. Sunu maam yi ñoo daan wut ay kaggu yoo xam ne ci seen biir néeg lañ koy def, wut ay téere teg ci. Mag mu ne am sa téere cosaan ak sa téere yoo bind wala say wayndare nga fab def ko ci, di ko denc. Te doo nangu sax ku ko laal, doo nangu ku ko jege. Loolu mooy li nga xam ne amoon na ci réew mi, am na ba tey ñu ko am. Waaye lu toll nii nga tabaxal ko Yàlla, def ko ngir jullit yëpp, muy ay millions, ay centaines de millions. Tabax bi téere yee ko gën a cher. Tabaxu kii bi, tabaxu bibliothèque bi, téere yee ko gën a cher fuuf. Waaw, téere yi ay millions yu dul jeex la, ay conteneurs yu dul jeex la, yoo xam ne lu nekk ci matière bu ñuy jàng rek, la tàmbalee ca xam-xamu diine ba ci jigéen juy togg, téere bi jàngale nan lay toggee sax am na fi. Loolu day wane rek li fi nekk bari na. Kon loolu moo tax ñu di ko leeral. Loolu nag at ñu di ko def at mu jot, bi ñuy tàmbali, xam ngeen ne daawuñu def ay conférence, dañu daan def majlis nii rek, toog di firi, ndax loolu mooy cosaan ci lislaam. Lislaam lii nu def nii, toog nii ci biir jàkka, mbaa toog ci biir mbooloo, yor ab téere, moo xam alxuraan la, moo xam leneen la, ngay firi, nit ñi di ko jariñoo. Loolu mooy cosaan ci biir réewu lislaam yépp. Boo demoon fii ne tey jii Madinatu Munawwara, mbaa nga dem Makka, boo dikkee ci biir masjid bi, ci biir jàkka ji, da ngay fekk ay mag yu yor alxuraan wala ñu yor Buxaari wala ñu yor Muslim, ay nit wër leen ñu di leen ko jàngal. Ndax foofa xam-xam dafay dund ba léegi. Xam-xam ba léegi foofa dafay dund. Fii nag ñoo ngi ñaan Yàlla, ni ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa waxee rek, Yàlla ñu dem a dem ba mel ni réew yooyu, mel ni Bagdad, mel ni Faas, mel ni Makka, mel ni Madina ak Kufa. Loolu gis ngeen ñaan gim nisër gim niseroon ci bi mu nekkee xalifa, loolu la won nit ñi ne leen sama yéene foofu la jëm. Te ku xool université bi, ñun ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak moom, nekk ak moom, xam nañ ne ku mas a toog fab lu ma 37 milliards, 37 milliards, xale moom mën naa dégg milliard waaye xamu ko. Biir dëkk bi ngeen nekk, nit koo xam ne am na milliard bariwu fi. Milliard, nit ku ko fi am denc ko ak a néew. Ki ngay gis de mu li mu yor lépp boo ko jaayoon, li mu am lépp lépp ci addunaam, munta am 400 millions yu mat, munu ko am. Waxuma la milliard, genn wàll gi sax du ko am. Milliard dafa bari. Ba tax na nga fab lu mat 37 milliards, foo koy def? Tabaxewoo ko sa kër, joxewoo ko sa njaboot, joxewoo ko kenn. Loo koy def? Ab université pour doomi jullit yi di ci jàng. Te moom bu dee doomam, ay doomam jàng nañ ba noppi. Moom bu fekkoon ne day def ngir fameem, Du def, du ko def. Ay doomi boppam yi mu jur moom jàng nañ ba noppi, li ñu war a xam xam nañ ko. Kon doomi jullit yi mu koy defal, am na ci ñoo xam ne seenu tur sax xamu leen, waaye da koy def ngir Yàlla képp ak bëgg nit ñi xam. Kon Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, na ko ñëpp Yàlla yàggal ko fi. Ak yàggam fi de njariñu nit ñi la, ak yàggam fii njariñu nit ñi la. Waaw, kon nag na ko ñëpp ñaanal. Kon tey ñi ngi ci majmuwa bi nga xam ne moom tàmbali woon nañ ko daaw, waaye eggutoon, moom la ñuy jéem a yàggal. Majmuwa bi nag, sëñ Abdou Lahad mi moo ko dajale. Lu tax mu dajale ko? Ay waxtaan yu teqali ko woon la, yu bare bare bare. Lii nga Daaru Musi, lii nga Njaareem, lii nga ci kàggu mag ñi ñu denc. Léegi ci farloom ak xalaatam mu gis ne warees naa dajale li Sëñ Tuubaa doon wax pour def ko ci benn téere, nit ñi mën koo jëriñoo. Mu dajale ko lépp, bi mu noppee mu dajale ko ci téere bi, tuddee ko, mu am Majmua al Kubra ak Majmua al Suxra. Ay fataawaang ci biir, ci yoo xam ne sëñ bee ko def, ay lettre yu mu doon tontu mi ngi ci biir, sëñ bee ko def, ay ndénkaane ngi ci yu bare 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 yoo xam ne am na solo lool. Loo xam ne nun ñu fekke wutoon jamono Cheikh Ahmadou Bamba, fekke wuñ woon ay jataayam, dañ ñu koy nettali rek, nu toog xamal suñu bopp ne lii ci moom la bu jógee ak am solo. Mi ngi mel ni ngay jàng xadis, xam-xamu xadis, mu wóor la yow di fekke woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye lii ñu di la wax moo ko wax. Ñi ay nit a farlu, mu doon wax ñuy bind ba di ko jokkale ba mu egsi ci yow ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam musul dikk Sénégal, wo Afrique sax musu fee dikk, tànkam musu fee tegu, te lim bind ak lim wax lépp egsi na fi. Kon Yàlla nu Yàlla fayal saxaaba yi nga xam ne ñoo ko waroon ba lim wax lépp ñu jokkale ko ba mu dem ci àdduna si. Ndax kat bu nu jotutoon ci alxuraan du nekk jullit, bu nu jotutoon ci xadis du nekk jullit, ndax ñaar yooyu ñoo fi ne, alxuraan ak sunna. Leneen lu waay di jàng ci àdduna jàngoo ko, xamoo ci diine dara. Kon loolu li ko fi agsi, lii li ko fi agsi mooy sunu mag ñu baax ñi rek, nga xam ne sëñ bi daan toog di wax ci wolof. Am na yoo xam ne wolof la ko daan wax, waaye ñoom ñu dégg arab di ko toxal ci làmmiñu arab. Ku mel ni sëñ Maxtaar Binta Lo mi, ku mel ni sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, ku mel ni ñooñu nga xam ne ñoo waroon sëñ bi, ñoom ñoo doon dajale yu mel nii. Am na ci yoo xam ne sëñ bi du ko wax ci arab, ci olof la koy wax, waaye ñoom ñoo koy tëgg ci arab bind ko. Ba loolu moo waral téere yu mel nii ngeen mën koo gis. Ngeen xam ne it lu am solo la, ndax gone yi ci baree bare bare dañuy jàng école ba ñoom dootuñu xam sax seen culture réew ak culture seeni maam ak yépp dootuñu ko xam. Dañuy réer, maanaam nekk nit ñoo xam ne dañuy dem ba réer, dañuy réer ba noppi jàpp ne xam nañ. Loolu nag mooy danger bi nekk ci ñoom. Nit ki nga xam ne xamul te xam ne moom xamul, kooku amul danger. Problème bépp mi ngi ci nit ku xamul dara ba noppi jàpp ne xam na. Waaw, laa tadri wala tadri annaka la tadri, xamoo dara te jàpp ne xam nga lu ne. Xam nga ki xam ne jàpp ne xam na, kooku dootu jàng ci kenn. Ki xas ba jàng jàpp ne xam na lu ne, kooku dootu jàng ci kenn. Day jàpp ne rek xam na te fekk xamul dara. Kon nag loolu liñ war a njëkk a xam, gën koo war a xam nag, mooy li sëñ bi bind. Sëñ Tuubaa lim bind dañ ko war a xam, da ngeen ko war a xam. Kuy jàngi, ndax lu waaye di jàngi rek feneen la jógee, waaye lii moom fii la jógee, Cheikh Ahmadou Bamba mii la jógee. Kon dañ ko war a jàng, dañ ko war a xam. Kon yéen élèves yi nga xam ne yéen a nekk fii, yéen a tax may wax, na ngeen xam seen bopp. Xale yi jàng yeneen jàng muy français, yéen a ngi leen di gis fii, du ñu fi jóg suba ngoon. Day mel ni, bëgguma tooñ, waaye daal ni ñu farloo ci gëstu de, ñiy jàng lislaam gëstoo wuñ ko noonu. Xaw ma nag dañ leen a gën a xam-xam wala xam-xam, xaw ma ñi ci des dañoo xaw a am li gone yi tuddee complexe, nga xam ne lu leen jege rek ñu xeeb ko, lu leen sori rek lañ bëgg. Loolu nag ñàkk solo rek la ak ñàkk fayda, waaye fexe ba li la jege nga xam ko bala ngaa xam li la sori de moo gën, moo gën ci nit. Kon tey ñi ngi waxtaan ci Anwaaul majalis, maanaam jataay yi doomu aadama foog mu am garam fu muy toog. Benn mu toog ci jàkka ja ak i bokkam ñuy waxtaan, wala mu toog ci mbedd mi, wala mu toog ci liggéeyukaay yi. Ku ne rek am nga fooy toog di daje ak nit ñi. Doomu aadama boo gis rek am na barab boo xam ne ñaare bu féexee fa lay dem toog fa di féexlu. Loolu moom la ñuy tuddee al majalis. Jataay yu mel nii ñu toog it di jàngale, duñ toog ci ay banc, duñ toog ci ay chaise, tableau du fi ne, nuñ koy tuddee majalis. Waaw, ndax mooy façon jàngale mi nga xam ne ñi fi am xam-xam ñépp ci lañ jaar ba jàng ba egsi fii. Muy wax fi ne anwaaul majalis. Majalis yooyu nag dañoo gënante, maanaam fi ngay toog, barab yi ngay toog ay façon yu bari la. Mu ne al majalisu xamsatun: mujalasatu saxir, toog ak xale. Waaw, da nga gis mag moo xam ne ay xale rek lay toogal. Waaw, gone rek lay toogal. Sëñ Tuubaa mooy wax, mu ne mujalasatu saxir tuaddi ila laibi wala ne gone moom boo toogee ak moom, xam nga lu nekk ci xelama? Fo rek, caaxaan rek, fo. Mag muy toog ak ay gone, bu yàggee ab caaxaankat ngay doon, ab fokkal rek ngay doon, ndax gone xamut ci àdduna dara lu may foog caaxaan. Xale moom jàpp na ne bu toogee ci barab bu fa wut caaxaanut, nekkul ci dara. Mu ne nag képp kuy toog ak gone, lu mu lay indil? Ilal laibi wala caaxaan ak fo rek, ak ci lu ñàkk fayda yoo xam ne du am benn njëriñ. Loolu nag firiwul ne mag warta toog ak gone, firiwul loolu de. Mag kay moo war a toog ak gone, di ko jàngal, di ko yee, di ko laabire. Waaye toog ak ay gone ñuy fong, yow nga ànd ak ñoom di mag di fo, loolu la ñuy wax, loolu amul solo, loolu baaxul. Waaw. Wa mujalasatu nisaai tuaddi ila al maasiya. Ne beneen jataay bi mooy di toog ay jigéen. Ne nit kuy toog ak ay jigéen ñaare moom lam koy jural mooy Yàlla rek képp la koy indil, ak mooy rek. Bu jógee foofa rek ba wutul ci mooy Yàlla la jëm. Bu fekkee jataay ba du jataay bu mel nii sunu jataay bii nga xam ne kenn amul soxla ci kenn lu may Yàlla la fi indi ak xam-xam kese, leneen indiwu la fi. Kon nee na toog ak jigéen, la ci ëpp lam lay indil maasiya rek la lay indil. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Wa mujalasatu sultaani tuaddi ila al kibr. Wala ngay toog ak buuru àdduna yi, ministre yeeg ñi faloog ñooñu nga xam ne bët bu set dañuy wone seen bopp, fu ñu taxaw di wone ne noo fi ne, ñoo yor nguur gi wala noo yor nangam. Ne ñooñu booy toog ak ñoom, lu mu lay indil? Ak rëy, ndax da nga leen di roy. Waaw, yaa ngi leen di roy ci ni ñu mel, yaa ngi leen di roy ci ni ñuy doxe, yaa ngi leen di roy ci ni ñuy waxe. Rëy nag, Yàlla nañu ci Yàlla musal, mooy Yàlla gi gën a garaaw ci kaw suuf. Iblis dara dugal ko sawara. Iblis lim jaamu Yàlla, kenn jaamu ko Yàlla. Dañuy wax ne biir suuf yépp, àdduna ba mu daj, foo teg sa tànk rek, Iblis mos na faa jaamu Yàlla. Lu ko alak? Al kibr, rëy. Kibr mbubb la moo xam ne Yàlla nee na man rek maa ko mën a sol. Rëy, rëy mooy nit koo xam ne da nga gis sa bopp, yaakaar ne yow lu ne nga te doo dara. Waaw, rëy. Iblis dafa gisoon boppam ba defe ne moom war naa rusa woyefal Yàlla, ba mu ne ko usjudu li aadama fa sajadu illa iblis. Yàlla ne malaaka yépp sujjóot leen, Iblis lànk ne man duma ko sujjóotal. Ñu laaj ko lu tax, mu ne xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tinin. Man kat matière bi ñu ma bindee moo gën a fort matière bi ñu bindee aadama mii. Kii ci suuf su ban bii lañ ko bindee, man ci safara lañ ma bind. Am na ñu ne Iblis bëggoon naa sujjóot, Waaye bi mu xoolee ñëpp sujjóot, sujjóotut ba ñoom ñëpp ñu siggi, mu rusa sujjóot, ñëpp di ko xool, mu far ne sàng taxaw. Yàlla ne ko nag alku ngër yow moom, tard naa la, laan la la, dootuma la jéggal mukk. Ci Iblis rek la Yàlla waxee, masa waxee nit ne ko duma la jéggal mukk, mënatoo def ci kaw suuf lu tax ma jéggal la. Kon bàkkaar bi mu def for na. Yàlla inna laa yaxfiru zunuba jamian moo ko wax, bàkkaar yépp man Yàlla dinaa ko jéggale. Waaye lu tax mu xool Iblis mi ne ko yow duma la jéggal mukk, foo jaar dama lay lakk, ku ànd ak yow ma lakk ko. Lu mu def? Kibru, rëy ak bari ci suñu jamono ji te mata wattu, te ñu bari xamuñu ko. Te képp ku mu dal feebar la boo xam ne da ngay fexe nooy def ba dindi ko bala ngaa faatu, bala ngaa dee, da koy fexe ba dindi ko. Li koy dindi nag tarbiya, maanaam dañ la yar, buñ la yaree rek mu dañ. Mag ñi dañ daan yar nit ngir dindi ci moom rëy. Nuñ ko daan dindee? Gis ngeen yalwaan nii ngeen gis léegi nit di ko def, la taxoon cosaan la bokkutoon ak wut dara, du caagin wut xaalis wala wut pepp wala wut dugub, déedéet. Booba dañuy fexe nit ki dindi ci moom ak rëy. Waaw, maanaam tey yow yaa ngi dëkk ci dëkk bi, say bokk yëpp fi lañ dëkk, nga nawloog ñëpp, ñu xëy benn bis jox la battu yalwaan, ngay taxaw ci buntu kër yi di wax laara bi laara. Xam nga ne loolu ak suufe la gu méttee métti, ndax ku la wërta xeeb dana la xeeb, ku la wërta yeb dana la yeb. Waaye loolu liñ ci jublu woon mooy toj sa xol ba yow rëy gi nga xam ne moo nekk ci yow, loolu yi dañ ba set wecc. Ndax ku mën a taxaw ci buntu kër di yalwaan, doo rusa demal kenn yónneen, doo rusa toog ci suuf, doo rusa defati dara, ndax sa xol léegi nooy na nepp, lu bari dootoo ko def. Sagar yi ngeen gis ñu di ko wax ay dabb daaxe, ñu di ko sol, muy sunu mbokki Baay Faal di ko sol, loolu bu leen yaakaar ne fii la sosoo de, yàgg na. Bu ngeen jàngee taarix, taarixu tasawuf, bu ngeen ko jàngee da ngeen ko gis, muraqiaat lañ koy tuddee. Loolu li ko waraloon moo di da ngay gis nit koo xam ne doomi buur la, ñu di ko tarbiya, nga xam ne mën na jënd tissu bi gën a cher ci dëkk bi, lu mu mën a jar rek mën na ko jënd, am na njëgam. Mu dem boole ay sagar dabb daaxe ko yu bokkut, di ko sol jaar ci biir nit ñi, te mën a am mbubb yu gën a rafet yooyu. Loolu lépp lu mu ci jublu mooy wàcce boppam ba mën a ànd ak nit ñi, ba kibriya u du nekk ci xelam boppam. Ndax kibru musiba la, bu xasee ba nekk ci yow, dañuy wax ne sax xam-xam sax nit ku rëy du ko am. Fi ne doo gis mukk aalim joo xam ne dafa am kibriya, rëy. Xam-xam nit ku rëy du ko am, ndax ku rëy du nag day rusa laaj, dana rusa laaj ku ko mag, dana rusa laaj ku ko gën a doon ndaw. Lu mu xamut it mën na caa wéy ci réer ba faw, waaye bu fekkee diw rek ko xam moom du ma ko xam, du ma ko xam ndax du ma ko laaj. Loolu la leen gis nit koo xam ne ak rëyam dana ko yóbbu ci loolu. Kon rëy, Yàlla nañu ci Yàlla musal, mën naa yàqal nit lu bari. Mu ne nag toog ak buuri àdduna moom lim lay indil daal mooy rëy. Wa mujalasatul ulama tuaddi ilal wara. Mu ne boo fekkee da ngay toog ak boroom xam-xam nag, foo toll daal ki ngay toogal boroom xam-xam la. Boroom xam-xam boo koy toog ak moom day lim lay jural mooy foo toll da ngay sàmmonte ak li la Yàlla digal. Foo toll sa xel day nekk ci li la Yàlla digal, di wattonteeg li la Yàlla tere. Waaw, nee na loolu ndax loolu la lay digal moom, loolu rek lay wax ak yow, du la wax leneen. Kon moom it loolu lay jur. Kon toog ak boroom xam-xam lu am solo la, ndax dana tax nga xam li la war, dana tax nga xam li la warul. Wa mujalasatu al aarifina tuaddi ila salaaxi al qalb. Aarif ak aalim bokkut. Aarif fi ne boo laajoon xale yii, koo ci laajoon ne ko luy aarif, daan la mooy boroom xam-xam. Arafa yaarifu maarifatan, loolu rek la. Déedéet, ñaari baat yoo gis ci arab bokkuñu rek, kenn ku ci ne am na maanaam mu bokkut ak moroomam.
Ñaari baat yooyu gis ci luxal arabiyya, ñaari baat yi bokkut, la ñuy niru maanaa yëpp am na lu ñu wute. Waaw, aarif mooy kan? Mooy ki nga xam ne am na xam-xamu diine, jàng na téere yi ba xam ko, waaye Yàlla defal na ko xam-xamu baatin, muy nit Yàlla yi piir, ku mel ni Cheikh al Xadim radiyallahu anhu, nga xam ne li mu xam du caageen téere yi rek la xam. Déedéet, Yàlla xamal na ko lu nekkul ci téere yi, baatin bu nekkul ci téere yi moom Yàlla xamal na ko. Loolu mooy aarif billah, koo xam ne li nga xam jéggi na li nit ñiy bind ak di ko gis. Waaw, kon aalim nag mooy ki nga xam ne moom liñ bind daal xam na ko, waaye luñ bindul xamu ko. Aarif nag liñ bind ak liñ bindul lépp da koy xam ba noppi nag jikkowoo lépp di ko jëfee. Kooku mooy aarif billah. Wa mujalasatul aarifina, gis ngeen daf ne mujalasatul ulama. Xam nga mënoon naa yem foofu bu fekkoon ne baatub aalim ak baatu aarif benn la, mënoon naa bañ a waxaat mujalasatul aarifin, waaye mu ne mujalasatul aarifina tuaddi ila salaaxil qalb. Toog ak aarif billahi dafay defar sa xol. Nit Yàlla piir boo toogee ak moom jarul sax muy wax ak yow. Bu ngeen toogee da nga gis ci aw meloom ak i jikkoom ak meloom rek loo xam ne yow boo fa jógee rek dina am lu mu def ci yow, loo xam ne loo doon def ci ay càggante rek da nga ko bàyyi. Gis ko rek ak sa bët moom lay def ci yow, aarif billahi. Aalim nag mën nga koo gis nii te du la jëriñ dara, bu la waxul dara du la jëriñ, waaye aarif moom boo koy gis di jëriñ. Waaw, loolu ku mel ni Sëñ Tuubaa ak ñu mel ni moom ak waaw. Kon majaalis yi rek la doon wax, maanaam nit booy toog ci barab seetal ba xam jataay ba am na njëriñ wala amul njëriñ. Li muy jàngale fii loolu rek li ci bëgg a wone. Nit daal boo jógee sa tànk di wuti dara, dem majaalisu saqaawa yooyu ngeen gisoon sëñ bi di wax majaalisu saqaawa, garam place yi, garam place yooyu moo jox mu naan majaalisu saqaawa. Bari na ku ngeen di gis muy mandi, mbaa mu mënoon na doon aalim, doon professeur bu mag, nekk koo xam ne sax mënoon naa dem ba war a mën a yor am réew. Majalis yu bon yooyu muy fréquenté, yooyaa ko yàqal addunaam, yàqal ko diineem, yàqal ko am njàngam, ba moom mënatu la tekki dara ci kaw suuf. Kon nit fu muy toog ak fu muy dem war na koo xool, ña muy toogal it war na leen a seet. Li tax muy tudd ñi ngay toogal fii, kenn ku ne mu tudd ne booy toog ak jigéen, booy toog ak xale, booy toog ak aalim, booy toog ak aarif, dafa laa bëgg a won ne jataay bi doyul rek nga dem toog fa. Déet, xoolal ba xam ki nga fi toogal kan la, ndax da nga fi jëlee dara ci moom wala doo fi jëlee dara. Bu la wóoree ne jataay bii du ma fi jëlee daray xam-xam, du ma fa jëlee daray njëriñ, rombal te dem. Kooku min majalisi shaqaawa wajtanibu, lu ci tegu majalisi shaqaawa. Ak a bari léegi, daanaka mbedd yi xale yi koñ yi ci la ñuy toog, yooyu koñ yooyu ñuy toog yëpp majalis shaqaawa rek la, ndax duñ fa wax dara lu am njëriñ, xanaa lu leen di lor sax lañ fay wax. Te Sëñ Tuubaa nee na woon wattandiku leen ko. Kii jàng na nga ko gën a war a wattandiku, xale bi jàng ak ka war a wattandiku garam place yooyu. Waaw, ki dem bay jàng barab yooyu moom, garam place yooyu moom waru koo def ay kiyam de, ndax garam place moom la muy yàq ci yow moo ëpp lu muy defar ci yow. Waaw, kon majalis yooyu lim ci jublu ci wone ko rek mooy bëgg ngeen xam fu ngeen di toog ak ku ngeen di toogal, xam foo war a toog ak xam koo war a toogal. Loolu rek la ñu bëgg a jàngal ci majalis yi ñu ñuy tudd. Mu dikkaat ci beneen bunt bi, fil ijtihaadi wa taaddubi wa tarki taswif, farlu ak am yar ak teggin ak bàyyi li ñuy tuddee taswif. Lan mooy taswif? Taswif mooy lan? Yéen élèves yi ñi ci nekk ci classe sanawi wala I'daad yi xëy na war ngeen koo xam normalement, bu fekkee foofu ngeen nekk. Man nag ab jàngalekat la, munu may jàngale te laajuma, foo ma laaj. Man jàngalekat la. Kon ñi may jàng, li may ñi ma du ma wax rek ñuy déglu, damay wax ndax li may wax mi ngi dugg wala duggut, ñi ngi koy téye wala téye. Loolu jàngalekat bu dul laaj, ah, élèves yi dañuy toog di nelaw rek. Waaw, dañ lay wax ne sa classe yow jàngalekat bi, boo bëggee élève bi ci gën a xaw a yëngutu yaruwul, fexeel ba saabu ne laaj booy laaj rek laaj ko. Léegi tey mu ne nem, léegi tey mu ne nem, ndax day rus luñ ko laaj du ko xam, ay moroomam di ko reetaan. Moo tax jàngalekat day war di laaj. Waaw, boo laajul rek doo xam élève bu dox ak bu doxut, élève bu xam ak bu xamut, élève buy fo ak bu dul fo. Il faut ngay laaj. Taswif mooy lan? Taswif ci baat bi ci lu mu jógee? Taswif, yéen élèves yi, ah, sawfa, wax nga dëgg de, sawfa, sawfa yu sawifu taswifan. Taswif mooy lan? Sawfa nu ko olof di firee? Ah, waxal ci kaw. Sawfa nu ko olof di firee? Ah, ah, gone yi xamuñ xalset naa de, xale yi xalset naa de, boo leen ko laajoon xamuñ lu mu doon. Xalset ci olof xamuñ ko de. Sawfa mooy niig niig, niig niig yi la ko olof yi waxee. Ba tey olof yu xóot la, ba tey olof yu xóot la. Sawfa daal mooy looy bëgg a def, waroon nga dem école léegi, heure baa ngi jot, nga ne ah, nelaw yi daal neex na, naa tëddaat ba ci kanam tuuti, naa tëddaat tuuti. Heure bi jot na, nga ne ah, mën naa bàyyi ba mu mat fekk mu des 10 minutes wala 5 minutes. Li nga war a def ci suba, nga ne ah, naa bàyyi ba ngoon. Li nga war a def tey, nga ne naa bàyyi ba suba. Lu ne rek waxtu wa nga ko war a def doo ko def. Loolu mooy taswif. Mu ne nag Sëñ Tuubaa ne na ngeen farlu ci teggin ak bàyyi taswif. Ku tardé rek moo la tardé ci àdduna ak alaxira. Loo war a def ci saasi nga di ko xaare ngoon wala suba, lu jot rek def ko ca bam jotee. Waaw, lu jot rek def ko ca bam jotee, ndax boo ko yeexee ba beneen waxtu, yeneen mën nga am yeneen occupation wala yeneen mbir yoo war a def yoo xam ne bu loola dikkee dootoo ko mën a def. Ngoog moo tax nit dafa war a programmer léppam, lu ne mu wutal ko waxtu, bu waxtu wa jotee mu def ko. Sëñ Tuubaa ne nag na ngeen am yar ak teggin te farlu ca te wattandiku taswif. Kon na ngeen xam ne taswif mooy koo xam ne looy bëgg a def rek doo ko def ci waxtu bu ñu ko war a def, da nga koy bàyyi ba waxtu weesu. Loolu mooy taswif. Bismillahi rahmaani rahim. Amartukum bil ijtihaadi fi ma udina lakum fii bila gufulin anhu, wa nahaytukum an kulli ma la faidata fii, wa amartukum bi mulazamati taaddubi fi kulli shay, wa nahaytukum an taswifi, wa amartukum bil mubadarati ila kulli ma azina lakum. Taallamu wa taaddabu, taallamu wa tantafiu fi lxaal, tantafiu fi lxaali wala maxaal. Dénkaane bu am solo bu ñëpp war a dégg, dénkaane bu ama am solo ngi nii bu Sëñ Tuubaa di wax. Sëñ Tuubaa du wax lu amul njëriñ. Boo dégloo li muy wax rek jëriñu, boo ko sàgganee alko, alko weesuwut nit ñi jëriñu jëriñoo loolu foofu, alko weesuwut loolu. Moom ay waxam da nga ciy jaay di jëriñu léegi léegi, bu fekkee am nga bëti xol, sa xol a ngi dégg. Bu sa bët xol du dégg nag, day mel ni li muy wax day jaar fii dégg dugg fii. Mu ne amartukum bil ijtihaad, digal naa leen ngeen farlu. Farlu mooy lan? Mooy nit koo xam ne doo tayal.
Farlu mooy safaanub tayal. Waaw, nit ku tayal ku ne doo farlu, ku farlu ku ne doo tayal. Te tayal nag am na lu ci gaa yu baax yi waxoon de. Tayal, sëñ bi sax ko wax: innal kasuula laa yasuudul jila. Nit ku tayal doo ko fekk mu nekk mukk njiiti ay moroomam, maanaam du gën ay moroomam mukk. Doo fekk ci benn génération xale bu nekk ci école gën faa tayal, xale bu nekk ci liggéeyukaay gën faa tayal. Mu dema dema dem ba nga xam ne ay moroomam danañ xëy benn bis ne leen: diw mii de moonu doy, nan ko jiital. Kenn du ko jiital. Moo tax mu ne innal kasula laa yasuudul jiila. Waaw, du nekk sangab ay moroomam mukk ci àdduna. Moom koy dañ koy yilif, mu nekk al toppi buy toppe, waaye kenn du ko topp. Kon Yàlla nu ci Yàlla musal. Te loo ko jëndee jaru. Mu ne amartukum bil ijtihaad fi ma uzina lakum fii. Digal naa leen ngeen farlu ci lépp loo xam ne dañ leen koo digal, bila xufulin anhu. Gis ngeen bi mu andee baatub ijtihaad, andi na baatub xafla. Xafla mooy safaanub ijtihaad, sàggan mooy safaanub farlu. Waaw, bila xufulin anhu. Wa nahaytukum an kulli ma la faidata fii. Maa ngi leen di tere lépp lu amul njëriñ, lépp lu amul njëriñ. Maanaam nit, sëñ Moussa Ka radiallahu anhu ku yeewu la woon, danaan wax ne day Moussa day bu yëkkatee ab tànkam faida rek mbaa maida, waaye du ko def ci nen. Maanaam daal lu muy def lu ne ak fu muy jëm fu ne, day xam ne bu fa demee jariñu fa ci wàllu diine, wala mu jëm jariñu fa ci wàllu Yàlla, wala mu jariñu fa ci wàllu àdduna. Waaye fu njariñul diine nekkul, njariñul àdduna nekku fa, nga di fa jëm, amoo fu la. Moo tax mu ne nahaytukum an kulli ma la faidata fii. Lu amul njariñ rek bu leen ci dugg. Waaw, xam ngeen ne yii gaa ñi télévision yi ak yi ñu xewal léegi, nga xam ne yàq nañ suñu environnement bépp. Weeru koor bi sax ñu mënoon a sarax nit ñi bokk di def loo xam ne day xemmem loo nit ñi ci seen diine. Théâtre yi ñuy def sax, théâtre ayut, théâtre lu baax la. Théâtre wasila min wasaili tawiya, dafay yee nit, di ubbi boppu nit, di ko xamal lu bari. Mi ngi mel ni rek léeb yi nga xam ne moom la sunu maam yi daan def bu njëkk. Loolu jubluwuñ ci woon ay po, jàngale lañ ci jublu woon, ndax dañuy fekk loo xam ne xale bi mënugu koo war a xam, xelam mënu koo xam, ñu fexe ba dugal ko ci lu mel ni lépp. Bu ko defee lépp woowu, bu ñu koy wax xale bi da koy neex, day neex ci moom, te bu noppee da koy mokkal, te bu demee ba am xel da koy jëriñoo. Yooyu yi ci des itam noonu la waroon a mel. Waaye nag léegi da ngeen xam ne théâtre yi maa fis faida, amul benn njëriñ, wala boog ay lor sax moo ci nekk far. Te liñ ci jublu, na ngeen xam ne ñoom ñi koy def ci télévision yi, defuñu ko ci ay neen rek ak bëgg kuy ree. Déedéet, dañ koy bind, scénario lay nag, dañ koy bind. Borom xam-xam mooy bind théâtre bi, scénario lay doon. Ku jàng, professeur bu jàng bu am xam-xam moo koy bind. Bu koy bind nag, am na lu mu ci jublu, am na hadaf, mooy am na lu xew ci société bi ci ay aada, moo xam aada yu jëm ci wàllu diine la wala yu jëm ci wàllu lu baax la, te neexu leen ñoom, ñu bëgg ko dindi. Xam ngeen ne yéen a ngi fi gis ca gannaaw, xam nga sax loolu ñu ngi koy teg ba tey, lu ñuy wax lan, bàyyi ili daaw leen ko dégg, nga xam ne ku ko dégg rek ree. Xool leen de, loolu lañ ci bëggoon nag, loolu rek moo doon seen objectif. Ilimaan lu toll ni ilimaan, ni ilimaan fooree ci lislaam, imam nga xam.
Xam ne moo lay jiite ci sa diine, moom ngay topp ci sa gannaawam ci faraid yépp. Ñu fexe ba ñàkkal ko fayda ba boo amee doomi bàjjan sax moom koy tuddee, boo bëggee reetaan nit sax tuddee ko. Maanaam loolu liñ ci jublu mooy bu mu amati valeur. Imam bi boo nekkee ci gannaawam, bu mu am valeur ci société bi, parce que bu imam amatul valeur rek, diine duutu am valeur. Ndax li ëpp ci diine gën cee fort mooy as-salaa, te moo la koy jiite. Gannaaw moom amul valeur, kon moom diine amatul valeur. Loolu lañ ciy jublu ñoom. Te fekk yow da ngaa yaakaar ne dañ lay reeloo rek. Reeloo wuñ la de, dafa am lu ñuy liggéey, te bu sottee nga xam. Mi ngi bokk ci film yi gën a bon ci Sénégal yi ñu fi def, ci yoo xam ne dafa contre l'islam, contre diine, di ko yàq, théâtre boobu. Te nag ñu bari xalaatuñ ko sax, dañuy seetaan ba noppi rek naan bàyyi ili, bàyyi ili, bàyyi ili. Ku ñu amati ku ñuy reetaan si sax, bàyyi ili lañ koy wax. Kon loolu lañ ci jublu. Na ngeen xam ne yi ñuy def di ko théâtre yi, jubluwuñ ci ay caaxaan ki ree kese de. Dafa am culture bu ñuy def sa bopp, boo xam ne buñ ci noppee rek yow nga yàqu. Ngoog. Wa amartukum bi mulaasamati taaddubi fi kulli shay. Maa ngi leen di digal ngeen taqoo yar ak teggin fi kulli shay, ci lu mën a doon. Yar ak teggin dafa baax. Yar ak teggin mooy nit. Nit nu mën a mel ci àdduna te amul yar ak teggin, daanaka moo ko xayawaan yi, mala yi, fas yi ak xar yi ñooyam. Yar ak teggin nag mooy xam ku la mag nga jox ko cër. Waaw, xam ku la gën a nekk xale nga yërëm ko ngir Yàlla, di ko labiré. Xam foo war a waxee, xam foo war a defee, xam noo war a waxee, nooy waxee ak sa kilifa, nooy waxee ak sa waajur, nooy waxee ak sa moroom, nooy waxee ak sa professeur bi lay jàngal, nooy waxee ak sa sëriñ, sa borom kër boo dee jigéen. Loolu mooy yar ak teggin. Ku ñu ko def ci yow, di nga noppalu lool, da nga noppalit ñi nga nekkal. Mais ku ñu ko deful ci yow, di nga sonn, sonal nit ñi. Waaw, moo tax sax sëñ bi xam-xam li mu koy bëgg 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 ak li mu koy fonk fonk, dafa wane ne jàng-jàng ba raw ñépp te amoo yar, amoo teggin, fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ila al ada wa taabi. Boo jàngoon ba raw ñépp te amoo yar, amoo ni nga ko war a waxee. Xam ngeen ne yéen a ngi gis ci télévision yi boroom xam-xam yu ñàkk teggin, yu ñu yarut. Yéen xam ngeen ci dara, bu ngeen ko xoolee gis boroom xam-xam boo xam ngeen ni kii jàng na, jàng na de, waaye ku yaradiku lay doon. Bu waxee nga xam ne yaruñ ko, bu jëfee nga xam ne yaruñ ko. Moo tax it li muy wax du jëriñ kenn dara. Bët bu set ay gone yu jigéen lay togal di wax ak ñoom yu ñàkk fayda kepp. Loolu yéen a ngi koy gis bët bu set. Te kat ñooñu jàng nañ de, ay borom xam-xam lañ, waaye yaruñ leen, kenn yaru leen. Moo tax sëñ bi ne jaalibatun ilal ada wa taabi. Ñooñu ñoo gën a sonn ci réew mi, ndax lu ñu sonne mooy dañuy am xam-xam ba noppi, bu ñu waxee ñu weddi ko. Ñàkk yar li muy indil boroom xam-xam moom mooy da ngay wax lu jub ba noppi, foo ko waxee ñun la déedéet. Te dëgg la de, li ngay wax dëgg la, waaye nag yar ba des, dañ laa yarut. Nit ku ñu yarut moom, bu waxee nga xam ko, bu doxee nga xam ko, bu toogee nga xam ko. Moo tax gone yi war a jàngi Nahju Qadaa'il Haaj. Sëñ Tuubaa dimbale na nun foofu lool. Bu ngeen ku ko jàng te jëfandikoo ko, waxuma la yar ak teggin, waaye da ngay civilisé rek, da ngay civilisé lool, ndax da ngay xam leen lu ne noo ko war a defee, nooy waxee, nooy defee. Li ngeen di dégg ci àdduna si ñu naan civilisation, du dara lu may nit ku xay ku xam lu muy war a def, lenn lu ne xam na nu mu ko war a defee ak kañ la ko war a def. Loolu mooy civilisé. Te nag nit ko yaruwul mënul civilisé, nit ku yaruwul mënut civilisé. Kon ñi bëgg a civilisé nañ ci boole yar.
Moo tax mu wax ne bi mulaasamati taaddubi, na ngeen taqoo ak yar fi kulli shay, ci lu mu mën a doon. Wa nahaytukum ani taswif, maa ngi leen di tere ngeen wattandiku taswif, mooy mu laa leen waxoon léegi. Taswif mooy safaanub mubaadara. Taswif mooy safaanub mubaadara. Mubaadara mooy lan? Mubaadara mooy loo war a def rek bu jotee nga def ko. Bu julli gi jotee fi saasi nga julli. Loo war a def rek heure bi jot na, kenn du la amoo kersa ci nit ki ba tax doo ko def. Te nag bari na ñoo xam ne taswif boobu leneen koy tax a di mu dem ba nekk seen jikko, ndeysaan du bon sax, dañoo bari kersa. Kersa nag bu la yóbboo ba yàqal la, booba kersa gaa ngi lay bëgg a lor. Kersa baax na, waaye dem ba egg ci nag loo bëgg a def sax dootoo ko mën a def, déedéet, loolu day bokkul ci kersa, kooku ak ñàkk xabaawa la, ñàkk fayda la, waaw, ñàkk xam la. Kon tubaab yii nga xam ne ñun moom la ñuy roy, baat bii ci lañuy jaar ñoom ba li ñu am ñu am ko. Baat bii nuy xeeb, wallahi tubaab bi ci lañ jaar. Boo demee ci seen dëkk yi ba gis leen, da nga xamal sa bopp ne ñii li ñu am li leen ko may mooy fonk waxtu, lu jot ñu def ko. Loolu leen ko may de. Ñun li nu dal mooy duñ def dara ci waxtoom. Lenn lu ne dañuy bàyyi ba fi aaxiri laxza ñu door koo def. Moo tax it def lu sotti dana nu jafe lool, def lu sotti dana nu jafe lool. Te it am réew moom akub dëkk akub kër ñooy am, ku sàggan dara du dox. Te taswiif nit ku sàggan lay dal. Moo tax sëñ bi di ko tere. Sëñ Tuubaa lu muy tere wax naa leen ko fii, ku lu am njàngaleem bu ko nit sàgganee rek dañ ko leeralul. Njàngaleem sëñ Tuubaa ku buñ ko sàgganee rek dañ koo leeralut ba mu leer, waaye bu leeree rek ñëpp déglu ko. Waaw, kon taswif mooy loolu, waxoon naa leen ko, leeral naa ko ci njëlbeen. Wa amartukum bil mubaadara, maa ngi leen di dégg bi ma leen teree lii, digal naa leen lii, na ngeen di gaaw ci lépp lu ngeen di def rek, lu ne gaaw leen def ko. Dund gi gaaw leen def ci li ci xaj bala ngeen a faatu. Wér gi na ngeen ci def li ngeen ci man bala ngeen a feebar. Waxtu wi na ngeen gaaw def ci li ci war ci julleek jaamu Yàlla ak la ci war lépp balaa waxtu wi weesu. Waaw, loo war a def rek na nga gaaw def ko, ndax kat sax nag def ga mooy li la war, ndax xamoo ci sa bopp dara. Xamoo maa ngi xaar ba ngoon, ku la wax ne bu ngoon dana la fekk, maa ngi xaar ba suba, ku la wax ne suba dana la fekk, ku la ko wax, ban garantie nga am ci suba dana la fekk? Amul kenn ci nun ñii, yal na Yàlla guddal fan yëpp, waaye amul kenn ku mën a garantir sa bopp ne suba jant bi fenk dana ma fekk. Te kenn ku ne nag yaa ngi ne teen nag ne man bokkuma ci liste bi, liste bi war a dem, man bokkuma ci. Te gars yi nag, malaaka yi de moom toujours waaja ki Yàlla digal mi ngi ko jox listam boo xam ne mi ngi ko yor taxaw defal ko ay heure ki seconde, bu lu jot mu daal di koy exécuter ci saasi, amul taxaw. Te du la ko yëg, du la ko wax, doo ko xam. Koo xam ne nag dalay bett, lu mu la digal gaaw ci. Koo xam ne dalay bett, lu mu la digal gaaw ci de. Yàlla day bett de. Waaw. Kon nee na amartukum bil mubaadara, lépp lu ngeen di def rek da ngeen gaaw def ko, bu leen xaar. Xaar, damay xaar, damay xaar, déedéet, naa xaar, xaar. Baat boobu sax daa bari ci Sénégal. Xaaral tuuti, xaaral tuuti. Ila kulli ma uzina lakum, da ngeen gaaw ci lépp lu ñu leen digal, lu leen Yàlla digal, lu leen Yonent bi digal, lu mu leen digal moom Cheikhul Xadim, lu leen seeni kilifa digal. Mu ne nag taallamu, jàng leen.
Ay waay, bu ngeen bëggee xam bu ëllëgee, jàng leen. Sëñ Tuubaa wax ak yéen de, yéen xale yeeg mag ñi, mu ne taallamu, jàng leen. Kooku de bëgg na, bëggal nañu suñu njëriñ. Taallamu, jàng, ki la koy digal bëgg na la, ndax nit fokk mu bëgg àdduna wala mu bëgg alaxira. Yaar yi fokk nit bëgg ko, wala mu bëgg ñaar yëpp. Waaw. Fa man araada al dunya fa alayhi bil ilm, wa man araada al axira fa alayhi bil ilm, wa man araadahuma maan fa alayhi bil ilm. Ne boo bëggee sa àdduna jag, jàngal. War ngeen xam dara de, noo ngi nii nun ñi jàngul ci wàllu àdduna sax dañ ñuy yilif rek, nuy jàmbat rek, di soow rek, di kaas rek, gaa yi war ci kaw rek di def lu leen neex, ñoom ñi jàng. Ah, nu ñuy def? Waaw, ki jàngut moom, wax dëgg Yàlla, ki jàng ko yilif, munu ci dara, foog mu yilif, ndax moom jaayil mënut a jiitu kenn ku xamut doo jiitu. Moo tax Sëñ Tuubaa nenu taallamu, jàng leen. Xam ngeen réew maa ngi nii léegi, pour won leen am solo gu jàng am solo, ay nit a ngi lay yilif yoo xam ne doo mën a wax ne dañ ma gën juddu, dañ maa gën deret, dañ maa, yooyu yëpp amu ci. Luñ la yilifee, jàng naa ba am diplôme sàngam te amoo ko, loolu dong lañ la yilif, du leneen ci wàllu àdduna rek. Xam ngeen ne kenn du nekk njiitul réew te jàngoo. Moom am ku la mën a jur ak foo mën a jógee ak askan woo mën a bokk, doo xëy xëy benn bis ñu ne ah, diw mii kat ci askan sàngam la bokk, léegi ne kay jiite réew mi. Mukk, du am. Lu mu jàng rek la ñuy laaj, yan diplôme la am. Kon loolu ci wàllu àdduna képp jar na jam jàngi, ndax maanaam nekk koo xam ne dañ lay yilif ba faw, te ñi lay yilif mën nga leen a yilif, dañoo jàng rek, jàngal li ñoom. Xam-xam moom amul kékka, ku jàng xam. Kon Sëñ Tuubaa nee na taallamu, jàng àdduna ak jàng alaxira, jàng xam-xamub diine bi, jàng xam-xamub àdduna bi, yaar yépp baax baax. Sëñ Tuubaa bi mu wax def ne wa kullu ilmin bi manaafi yëfi, nee na daal jàng leen lépp lu am njëriñ, jàng leen ko, lu am njëriñ rek na ngeen ko jàng. Jàng leen médecine. Xam ngeen ne médecine day xam-xam bu am njëriñ la. Xanaa ku sa biir metti day da nga dem, mais sa xel dina nekk ci médecin yi ak hôpital. Kon lañ fa jàng ba mën ko am na solo. Yeneen xam-xam yi ci des yëpp it noonu la demee. Kon nit war na ko jàng. Ñaareel bi, xam-xamu diine ji nag, nga xam ne mooy li nga xam ne moom la ñëpp war a jiital. Xam-xamu diine nga xam ne ñëpp moom la ñu war a jiital, te am ñu ko sàggane. Waaw, ka dem jàng, jàng, jàng ba am ay diplôme, ba nekk docteur, ñu naan doctorat, waaye xamul ci diineem dara. Bu ñuy lim jaahil yi dañ ko ciy boole. Bu ñuy lim jaahil yi ci diine dañ ko ciy boole moom. Bu gaa yi toogee ni ñu ne ana jaahil yi, dañuy rang fii, borom doctorat ba jàngu dara ci diine dañ ko ciy boole, ne ko demal taxaw fee, ci ñee nga bokk, ndax xamul ci diine dara. Kon réer gi gën a bon ci àdduna mooy réere sa diine. Réer gi gën a yées ci kaw suuf mooy réere sa diine. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na, am na fu mu wax ne nit yowmal xiyaam réeru ak njabootam dana ko fa tardel. Maanaam say doom ak say soxna nga bañ leen a jàngal, xamuñ dara.
Ne nit dana baax lool, di jaamu Yàlla, di julli, di woor, baax lool, dara musu ko tardeel ci wàllu Yàlla. Waaye mu dem ba alaxira ba nga xam ne bu doon tikkee te dagg na tikkeem ba war a dem ajana, ah, ñu ne ko taxawal, ak njabootam dikk taxaw ci gannaaw ko, ah, doo mën a demee noonu, doo mën a demee noonu nag. La nga doon def ba tey jii ñu jox la si ticket nga war a dem ajana, boo nu ko digaloon def ko ci nun, nooy ànd ak yow, kon doo dem bàyyi nu fi de. Te nag loolu mat naa bàyyi xel de, te dana am de. Gis nga sax ñu bari bu ñuy julli duñ woo seen doom, duñ woo seen soxna, buñ julliwut seen yoon, buñ jàngut seen yoon, yooyu moom duñ ci xuloog ñoom mukk. Waaw, am na boroom kër yoo xam ne julliwoo duñ ci xuloog seen soxna mukk, wóoroo duñ ci xuloog seen soxna mukk, lii waroon nga koo def ci diine defoo ko, duñ ci xuloog moom. Waaye bu seetmaa bi tilimee mbaa mbub mi tilim mbaa añ bi naaje, ñëpp dégg leen. Kooku sa bopp rek la, sa bopp la ñor, waaye Yàlla ñorul la. Kon mbokk yi, loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Moo tax Sëñ Tuubaa dinu xiir ci taallamu, jàng leen. Waaw. Wa taaddabu, bam ne taallamu da caa teg ne wa taaddabu, te ngeen am yar ak teggin. Waaw. Waaw, wa amartukum bil mubaadarati ila kulli ma uzina lakum, taallamu wa taaddabu. Waaw, na ngeen am yar. Taallamu wa tantafiu fi lxaali wal maal. Waaw, na ngeen jàng te jariñoo ko tey ak ëllëg. Sëñ bi saa bu waxee rek dina ne àdduna ak àllaaxira. Fu mu tuddee téere mi itam Fawzayni, Daarayni, Nooru Daarayni, yooyu yëpp sëñ bi fu ngeen gisee moom xam na li muy def de, ñun ñii noo xamul. Waaye moom bu waxee fil xaal wal maal, waaw, Daarayni, Fawzayni, mooy defaru fii, defaru fee. Gannaaw yëpp, ñaar yëpp mën naa. Gannaaw mën ngaa defaru fii te du tee boo demee fee defaru ci àllaaxira, waaye fexe la defaru ci ñaar yëpp. Te loolu la lu bëggal moom, ndax moom la ñuy wax. Bu ngeen dee xool ci mbindam mi bindee ñaare, doo gis mukk muy wax ci lenn, di wax ci àdduna kese wala mu wax ci àllaaxira kese. Foo leen fekk lu ci gën a bari da leen di boole, ndax day xam ne ñaar yi mënuñoo ñàkk. Àdduna mooy yoonu àllaaxira, li ngay la ngay am lépp ëllëg yowmal xiyaam, fii nga koy liggéey ci àdduna si. Doo dem ba àllaaxira di ko liggéey fii. Fii ngay toog di ko liggéey, fii ngay jullee, fii ngay wooree, fii ngay jaamoo Yàlla, fii ngay defee lu baax. Àllaaxira moom dañ fay fayee rek, kaay nu fay la, mais amul julli, amul woor, amul joxe asaka, amul dara, taklif amatu fi. Nit ki bu xasee ba génn ci bàmmeelam, xayru mukallafin, Yàlla tegatu ko dara. Nit moom bis bu ruu yi di génn, ku dee génn sa bàmmeel amatoo taklif, ku xas ba dugg ci sa bàmmeel it amatoo taklif, nekkatoo mukallaf, ndax kenn santatu la dara. Lañ la santoon ba nga nekkee ci àdduna lañ la ko santoon. Bu fekkee doon nga ko def, boo duggee ci bàmmeel bi fekk ko fa, boo demee àllaaxira fekk ko fa, boo ko fa defut doo ko fa fekk. Wa wajadu ma amilu xaadiran wala yazlimu rabbaka ahadan. Li ngeen fi defoon rek ngeen fi fekk. Benn waaye dikk na ci Cheikh Mouhamad Sëñ Fàllu. Sëñ Fàllu ku mënoon na firi Alxuraan la, ndax daf koy firi firi mu neex ci gàtt. Te loolu moo am lu baax la, ndax amul xel da nga koy firi lu gàtt mu dégg ko benn yoon, jàll ci leneen.
Daf ne ko wa wajadu ma amilu xaadiran, lu muy firi? Mu ne ko kenn ku ne la nga doon jëf dañ la koy defal ab lal rek, dugal la ko ci sa bàmmeel, ci lañ lay tëral, yaa xam nooy na, am nay dégg wala leen, yaa xam dugal ab lal defal ci sa biir bàmmeel, fab la teg ci kaw, nooy na nooyut, kooku yow yaa xam ne yaa ko sab lala. Loolu mooy wa wajadu ma amilu xaadiran. Yal na ci Yàlla musal te defal nu ko lal bu nooy. Bàmmeel doy na waar lool. Képp kuy xalaat rek war ngay xalaat bàmmeel, ndax bari na lu ñuy def dañ koo xalaatu. Tooñante geeg, yàqante geeg, làmmiñ yu ñaaw yi léegi, rajo yi, ku ne yaa ngi dal ci sa kaw moroom, moo xam ne sa moroomu jullit la wala du sa moroomu jullit, doomu aadama la rek, ngay wax ci moom loo xamut, foo toll di wax ci moom loo xamut. Yal na ci Yàlla sutural. Te loolu bari na. Loolu kii xalaat ne lii muy def dina ko fekk ci bàmmeelam, mu wóor ko, waru koo xalaat, waru koo def. Kon daanaka jeex na. Kon nanu bàyyi xel suñu diggante ak sunu bàmmeel. Damay wax ne nit ñi gëm nañ dee, la ca gannaaw dee lañ gëmul. Nit ñëpp a gëm dee, ndax gis nañ seen kenn ku ne toog nga bis sa baay dee wala sa yaay wala sa dëkkandoo, nga teg sa bët xam ne diw mii da doon dund, noo daan ànd, tey mi ngi nii faatu. Ñëpp a gëm dee, ku gëmut dee moom amut. La ca gannaaw dee la nit ñi gëmut, ndax li Yàlla wax ne dana ko def, loolu dana am wala du am, fi ne loolu la nit ñi gëmut. Waaye dee moom ñoom ñëpp gëm nañ ko. Waaw, Yàlla ko am fulla. Fi mu doon fenkalee jant bi ba fi mu ne def fi la koy fenkalee ba aadama ñëwee ci kaw suuf, changé wu. Fi mu koy soolee fii changé wu ko. Ni mu ne woon it kullu nafsin zaiqatul mawt, ba bisub tey jii ma nga ca. Kon li nu gis war na doon woon li nu gisul de. Li muy def nii ak a way te am fulla ci li muy def. Koo xam ne nag sa dund dafa neex rek nga ne man de sama dee daal, ku dee dee nga rek. Maa hiya illa xayatuna dunya namuutu wa naxya. Yéefar yi loolu la ñuy wax, dund gi de dara moom, ku faatu rek. Am na ñoo xam ne dañuy waru, foofu laay daanele, mooy ànd ak waaju baax ju mel ni Sëriñ Tuubaa, nga toog jaaxaat, li muy digle doo ci def dara, li muy tere doo ci def dara, doo ko roy ci dara, te naan nag bu ëllëgee rek sëriñ bi. Loolu xam ngeen ndax sa bopp la de. Loolu sëñ bi bu fekkoon ne am na koo xam ne mën naa bañ a jëf mu sowe ko, waaye sëñ bi ay doomam a ko gën a jege. Sëñ Tuubaa, xanaa nit ku ne sa doom yi nga xam ne say doom yi bopp lañ, xanaa ñoo la gën a jege nag. Xanaa bala ngaa laax lekk, xanaa ñoom ngay njëkk a defal. Waaye ñooñu xool leen, ñun ñiñ ci xam, yéen am na ñu am sens fekke leen, xam leen, waaye ñun de ñiñ ci xam ñépp musuñoo noppalu, musuñoo def leneen. Boo leen gisee ñu tëju nga defee ne dañuy nelaw, ñu ngi ci Yàlla, ña ngay jàng alxuraan, ña ngay naafila, ña nga ci seen diggante ak seen borom. Waxuma la julli juróom yéeg li leen war de, waaye yeneen yi ñuy def darul xaj sax ci bëccëg bi wala mu xaj ci guddi gi. Kon ndegam ñoom ñooñee nga xam ne ñoom la Cheikhul Khadim jur, ñooy góorgóorloo noonu ci seen diine, asi nun te ñépp la ko digal. Kon nag nañu bàyyi xel bu baax a baax ne yëf yi am na fu muy yem. Foofee muy yem nag muy dee, dee yàggut, ab diggante bu gàtt la. Fi nit ki dee ak fi muy dekkee fu jege la. Waaw, kon nag mbokk yi, foofu la ñuy yemale waxtaan wi tey. Bu ngeen gisee nag bunt yi duma koy gaaw gaaw gaaw, gannaaw jànguñu ko, dañ ko bëgg a dégg rek, nañ fexe ba dégg ko, déggee ci ëpp solo, wax ko rek mu jàll. Loolu moo nu dal, moo nu teg li nu dal ci xaside yi. Li nu dal ci xaside yi mooy benn, duñ ko firi, wala ko koy firi day mbarax rek mu jàll, ba nit ñi sax duñ xam li muy wax. Te xaside yi luxal arab yi la, du wolof. Dañ ko war a leeral, baat yi dañ ko war a leeral ba nit ñi xam ko. Buñ ko leeralul duñ ko xam. Ki ko jàng da ko, ki koy wax da koo jàng, waaye namp ko, namp ko, da koo jàng rek.
Kon loolu lañ leen bëggoon a indil tey. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaarewaat, di leen ndokkelaat, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala nu eggale koor gi ak jàmm, fekke lépp. Yàlla nangul nu koor gi, nangul nu naafile yi, nangul nu sarax yi, nangul nu mboolem loo xam ne ñu ngi ko ciy def ci darajey Alquran ak darajey weeru koor bi ak darajey Cheikhul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Waa kay, jërëjëf sëñ Moustapha ci waxtaan wu am solo muy indiloon tey. Ñaan suñu borom dafa ñu dégg ak topp. Ñu ngi sant bu baax tamit, di profité di sant kilifa yi nga xam ne ñoo teewee jotaay bi. Buñ ciy tuddee sëñ Abdou Khadre Bousso rek ak ñu mu àndal dara doy. Di santaale bu baax te suñu mbokk soxna yi nga xam ne ba koor gi dalee ba tey ñu ngi ko ànd ak ñun. Xanaa dañ leen di fàttali programme suba bi rek, muy thème bu am solo mu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, muy la maladie hémorroïdaire, manifestation clinique et prise en charge, maanaam jàngoroy Kajoor, mandarga yi ak faj mi. Ñu ci ànd ak docteur Sëñ Mbacke Ndiaye. Xam naa kon dañuy profité rek di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo ko doon jàllale ak fépp fu ñu ko mën di jàllalee ba ngir bokk taal bi mën cee jot. Xam naa dañ jox sëñ bi ñaan ñu taxawal ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf, amin.
فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام.